Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, mbokki internet yu Kan TV, di leen wax ngeen wéy di abonné, di partager, di bàyyi seeni commentaire. Yaa ngeen jëfate. Ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, am mbégte yegg leen li nga xamante ni mooy suñu ay kàddu gannaaw liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni KFE nekk benn entreprise mi ngi koy daal di def. Li ngeen gis nii nag, rang-rang bi mu ngi bàyyi ko Diofior jëm fa nga xamante ni mooy Ro. Gannaaw si samedi la ñu daal di commencé li nga xam ne mooy liggéey bi, gannaaw ba nga xamante ni dem bi ak dikk bi xawoon na tege tembe ci diggante Ro ak Diofior, waaye mën nañ ni tey dana xaw a yomb bu rang-rang bi daal di àgg. Naam xamuñu kan mooy defar li, ndax Youssou Diom la nekk maire Diofior bi. Naam xamuñu ndax moo koy defar waaw wala déet, waaye lu ci mën di am, gars yi gis ngeen ne caterpillar bi daal liggéey bi muy def mucc na ayib. Donc entreprise bi nga xamante ni moo nekk di defar lii mi ngi tudd KFE, moom nag moo nekk ci liggéey bi. Macha Allah, mu ngi ci liggéey bi di def liggéey boo xamante ni macha Allah rafet na trop, rafet na trop. Donc gars yi, mën ngeen suivre li nga xamante ni mooy liggéey bi ak naka la liggéey bi demee fii nii nga xamante ni moo nekk ci diggante Diofior ak Ro.